Mbokk internet Sans Limites TV, alors ñu ngi fii ci suñu frère koo xamante ne voilà, ñu ngi bëgg a yàgg nag. Démb la di Liss Ndiago, démb ñu gis ko également arène nationale. Mais balaa ñuy sori ci waxtaan bi, dañu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu waa Sans Limites.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariama sell, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu képp ku bëgg Liss Ndiago, di nuyu diaspora bi, di nuyu waa jàmm gën, di nuyu ñëpp. Waaw, di leen bëggee bu baax a baax.
Mais dañu gis démb nga ñëw gunge sa mag open press bi, gis nañ ngeen àndee ñaar bàkkul rafet. Démb ñu ñëwul nga gis, ñu gis la nga ñëw arène nationale. Ban yëg-yëg nga am sa bë sa mag di bëri si te nga ñëw?
Waaw, loolu lu ñu war la quoi, suñu wareef la. Waaw, parce que ñun ay doomu jàmm gën la. Ba pare moom suñu grand la, suñu xarit la, suñu lépp la. Waaw, te ñu am lu dul jàmm gën quoi. Waaw, muy bëri bis bu mag, mu doon bis boo xam ne ñëpp dañ ko soxla woon. Waaw, ñu ànd ñu ñëpp pour dem dooleel ko quoi.
Waaw, moo tax nga demoon quoi. Mais li nga gisee làmb ji, ambiance bi, mbooloo bi Siteu indi?
Waaw, mbooloo bi moom maanaam du gan si ñun quoi. Waaw, du gan si ñun. Day ñaan Yàlla tamit defal ñu cet rek. Waaw, te tamit moom jàmbaar la. Waaw.
Siteu ni mu bëree démb, ban gis-gis nga ci am?
Non, nu mu bëree victoire la quoi pour man.
Bon, lu tax?
Pour man ndam la si Siteu quoi. Waaw, parce que Lac de Guiers maanaam ñëpp xam nañ façon bëreem. Waaw, kon Siteu bu ñëwee am si lii rek, waaw, ndam la quoi si man.
Dëgg la quoi. Mais Siteu gis nañ benn instant mu jàpp ngemb, Lac jàpp ngemb, mais ñu ne différence de poids bi dafa joué foofu.
Waaw, Lac de Guiers moo ko ëpp poids. Siteu jàmbaar la rek, mais Siteu avant tam benn mbër bu noonu doon da ngay bàyyi. Waaw, mais jàmbaar la quoi.
Mais bu ñu taxaw un peu ci Siteu, xam nga Siteu combat bi coow li dafa bari woon, dafa bari woon, gars yi ni Siteu da koy attaqué, da koy xeex ak moom. Mais ci côté xeex bi gis nañ Siteu tamit parfois da doon dugg di génn.
Waaw, parce que Lac de Guiers da ko ne woon moom Siteu fu mu nekk dina ko fekk, tànk bu mu teg moom dina si teg. Voilà, démb Lac de Guiers bu jëfe woon loolu rek bëreet mooy loolu dina am. Mais munoo entraîné ba toll nu la neex ñëw taxaw di yor di waaw.
Waaw, mais Lac de Guiers li mu def noonu, est-ce que bett na la?
Bett ko.
Ndax yaakaaroon nga Lac de Guiers li mu indi démb noonu lay indi?
Mais da ngay xool ni Lac de Guiers ni mu toll, bu ko Siteu tolloon, Siteu da koy daan, waaw.
Mais Lac ni mu nag ni mu ñëwee yow changé na, ndax Lac xaw na attaqué, dóor, xaw a kii yooyu.
Non, day bëlëfe nii rek, day nax rek, day daw génnaat cokkaas benn appel, loolu du bëre.
Da nga bëgg wax Lac jëlu benn risque démb?
Lac nu mu toll, bi ma ko tolloon man mbër du ma daan ci làmb ji, waaw.
Mais da nga bëgg wax dafa doon bëree pour bañ a daanu quoi.
Ah, xaw ma de, mais moom démb moom gaan Siteu wane na jàmbaar quoi.
Kon mënuñu ko jàppee défaite, kon victoire lañ ko mën a jàppee.
Victoire pour Siteu quoi.
Mais Siteu par rapport ak poids am, est-ce que gisoon ni mën na am ay jafe-jafe ëllëg si poids lourd yi ni mu?
Non, après day yokk doole, day yokk doole bi rek, waaw.
Fan nga jàpp ni Siteu fa la war a dem?
Day gën a yokk doole bi rek. Instant Siteu Balla Gaye combat la.
Tax loolu, mais lu tax depuis démb, depuis sànq ba léegi, même buntu gaale bi Siteu fi ñu taxawee boo yëpp Balla la ñuy wax, lu tax loolu?
Làmb moom bu jotee rek. Waaw, même mbëri bu waxul nit ñee koy xool seen bopp. Waaw, parce que dafa fekk ma mu nekk làmb joo xam ne dafa jot quoi, waaw.
Mais Balla du Lac de, Balla day dóor rek.
Balla avant tam mooy gën a neex a bëral sa Lac, parce que Lac day ñëw taxaw, mais Balla dina jéem a attaqué nga bëre moom.
Lu jógee si bés bu rëy keroog naar sokaas nga dóor ko mu daanu, mu bett ñëpp, ñi la xam du leen bett, mais ñeneen ñi vu de loin bi xaw na leen bett. Ba nga fa jógee ñuy dox sa combat contre Zoss, ba tey ñuy wax sa diggante ak Pokola, lan nga si?
Waaw, làmb la quoi, parce que mbër la kon mbër yëpp rek. Waaw, jóge naa si naar sogaas, Pokola bëri na ay morom, jàmbaar la, champion la. Waaw, day bañ quoi, bañkat la. Waaw, moo tax ma sawar pour bëri moom.
Mais gars yi nañ ne Liss ay combat risque la lay jël, parce que Pokola der la, dafa ñeme xeex, dafa ës quoi.
Waaw, kon dama xam ne si risque laa dëgg te si risque laay deewee. Waaw, parce que man bugguma lu yomb quoi, bugguma di bëri sax ñu ma jox favori. Ma soyoon heure mooy bëri dañ naan Liss buñ ko jàppee dañ koy rey. Waaw, loolu laa bëgg toujours, may ñëw di wane sama bopp, waaw.
Mais côté doole da ngay fas yéene yokk si combat bi pour.
Bu ma entraîné, bu ma ñëwee Pokola du ma ëppalee virgule.
Pokola dafa mën, dafa bëgg xeex, ay xeex da ko neex quoi.
Waaw, man xeex Xeex ma gënal kaay lekk.
ay dóoral ma dóor. Pokola dafa soxor
lu mu indi benn si na fekk fukk. Wóor na alxuraan.
Te mbër mu ñeme encaissé la.
Waaw, du soxor, du lu ñuy wax. Walla.
Mais loolu tax ngeen jékki-jékki rek ngeen visé nii Pikine nii, lan la da nga bëgg a ngeen bëgg a dugg carrément famille Falaye Baldé wala?
Non, du loolu sax, mais làmb la, ay mbër lañ. Ñu ne ay mbër lañ, mbër ak mbër ñooy bëre. Wala si làmb la nekk, si làmb laa nekk, ñu bëre ba war a daje mënu moom. Waaw, dañuy bëre rek. Waaw, doon na Pikine jàmm ngeen dër bi la quoi. Mais naa dañuy bëre rek.
Mais combat boobu nan nga ko fas yéenee? C'est vrai que des na lu bëree des na, mais ci côté entraînement ndax da nga jàpp ni da nga war a dem yokki, da nga war a isolé wu wala yooyu?
Ah.
Parce que ngay bëree champion la nag.
Dina am champion ak champion ñooy bëre. Waaw, jàmbaar la, duñ ko bañal, moo tax ñu jël ko. Yaa ngi dégg? Voilà, mais lu ma la moo xam mooy dinaa entraîné, dinaa ñëw, dinaa bëre, dinaa dal, waaw.
Mais ni combat bi demee, Bett na DG.
Non, mënuma bett, barki Seydina Mohamed. Man xam naa ne Lac de Guiers du musa daan Siteu bu ko Siteu daanul. Billaahi wallaahi wa taala, man loolu xam naa ko.
Mais gars yi, avant combat bi, gars yi analyse yëpp ne Lac de Guiers moo ëpp doole, moo dàq xeex. Démb Siteu ñëw wane li mu wane.
Waaw, ñooñu dañoo umpale. Ñun Siteu suñu mbër la, dañoo fowandoo ak moom, juddandoo ak moom. Siteu dafa aay si luur. Man Siteu looy gën a punkal, looy gën a ngand muy bëreeg yow, si laay gën a am confiance si moom. Ndax xam naa ne moom bu buggul nga daan ko fii ba ginnaaw suba doo ko daan, te loo teg mu tegg ko indi ko leneen.
Xaaroon ngeen combat bu diine.
Combat bi déggoo, ñun dañ ko pare, ndax Siteu boo ko fekkoon janwaar day contact 30 minutes, tegaat si yeneen 30 minutes, muy 60 minutes, te ay mbëru séeréer la fay contactal, amul taxaw 60 minutes, une heure de temps day taxaw di ko samp di contact.
Macha Allah. Tey jii boo amoon looy wax Lac de Guiers borom Guédiawaye, loo koy wax?
Non, Lac de Guiers amul lu ma koy wax. Lac de Guiers suñu grand la, champion la, ndaanaan la, nit ku baax la, barke sëñ Bamba. Làmb moo ñu boole woon rek, mais bu jeexee jeex na. Ñun instant bi suñu si leneen lañ bëgg quoi. Ku si mel ni Balla Gaye nañu may chance ñu bëre.
Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2.
Triple S.
Exemplaire la quoi, te jantal grand la. Na may Siteu chance ñu bëre, ndax Siteu boo xoolee si làmb moom seul mooy seul mbër boo xamante ne nii mooy ñëw feesal arène nationale. Siteu lépp luy neex si làmb, Siteu moo koy neexal. Kon il est temps ñun xam nga Siteu moom instant bii nii waxuma la sax ay kii, mais roi des arènes la ñu war a.
Mais lan moo tax combat bi jeex, waa jàmm gën yëpp cible bi nekk Balla Gaye 2, te pourtant am na ñu doon wax Siteu Ama Baldé?
Waaw, mais Ama mi ngi si contrat, Balla Gaye amul combat.
Mais ñaari avance tam dafa xew de.
Waaw, coono ji, mais ñun dañoo bëgg mu gën a gaaw rek ñu fel jàll xool leneen. Ndax Siteu instant bi desalatul dëkk bi lenn lu dul indil leen roi bi. Roi bi lañ ko sas, mais sasuñu ko ñun Balla Gaye sax yoon bu ñu war a jaar la nii ah. Mais ñun couronne bi lañ soxla.
Couronne bi mel ni.
Couronne mel mi lañ soxla.
Mais ki yor couronne bi démb ñëw na ci.
Waaw, mais Suñu grand la, day ñëw assister, mais bu làmb jotee dañuy bëre ak moom de.
Siteu am lu mu wax. Modou Lo.
Barki Seydina Mohamed, jantal grand la, ku baax la. Ku muy bëreel ku dëkkul jàmm gën, ñun moom la ñuy faral. Mais moog Siteu bés bu leen làmb boolee dañuy bëree. Ñun nekkuñu si yooyu quoi, ñun dañuy làmb. Siteu dañoo bëgg mu indi ñu roi des arènes. Waaw, te incha Allah dina ko indil dëkk bi.
Am na solo DG, dégg nañ ci yow.
Waaw, kontaan si yéen ah.
Jaajëf.
Bëggee yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin.